Daara yi tey, sëriñu daara yi bokk nañ ci doon dugg ci ay jàkka di ñaan pour ngeen jot ci pouvoir bi, Ousmane Sonko am jàmm. Te alxuraan koo ko attaqué, ñun nga attaqué de. Te lii attaqué alxuraan la de. Tey ils le font d'une manière boo xam nag bokkul ak Macky Sall. Nga Macky Sall dañ policiers yi ñoo doon dàq ci police ndongo daara yi ci mbedd bi, xam nga, di jàpp sëriñ. Mais bii ñoom préfet yi ñooy dem di woo sëriñu daara yi di leen menacé.
Mais dama jaaxle.
Waaw, mais ñun la moo tax ñu doon xeex? Te imaam yi nii, Al Amin Dramé, sama nitu yàlla bu baax boobu, mais ana nga?
Man de gis moom ne temps yi ma gis mu wax yëpp.
Mais moom ana nga? Mais ana ñi doon xeex tey, ñi nga xam ñoo doon xeex pour daara yi, doon xeex pour diine bi, doon xeex pour religion yi nekk ci nekk bu mucc ayib, ana ngeen? Lan la àdduna jaree lii? Lan ban problème lañ leen réglé seen àdduna? Lan? Mais yéen lan lañ leen réglé ba tax ngeen war a mën a wan ginnaaw li nga xam moom lañ fi war a bàyyi, ñu war ko donn, muy sàmm doonu mag ñi? Parce que mag ñi lii rek lañ fi bàyyi de. Sëriñ Tuubaa alxuraan rek la fi bàyyi, ñi bàyyi ñu fi leneen de.
Bàyyi ñu fi leneen.
Baye Niass alxuraan rek la fi bàyyi, Alaaji Malick daara rek lañ fi bàyyi, bàyyiwuñu fi leneen. Te li ñu fi bàyyi noonu moo tax yéen ngeen nekk ñu samp ñoo xamante ni tey boo leen wax ñi ñi den déglu, ngeen am dara barke. Barke boobu noonu tey buñ ci jugul li musiba dina am de. Mais est-ce que Ousmane Sonko jar na lii?
Man loolu moo ma jaaxal, wala boog daraja wala alal wala boog wala dañuy espérer alal wala man daal xaw ma lan la, man xaw ma lan la daal.
Parce que man damay toog, man dama lay démb dama si def vidéo man.
Waaw.
Man dama si def vidéo. Maquette maan Ousmane Sonko moom waxatuñ ko ni ñu naxee ñun ñëpp. Te nag wax dëgg yàlla, wax naa la ko sànq, jullit njort bu rafet la am. Sëriñu daara yi ñu def nii, ku des fois damay gis nit di leen wax ay non, di ngeen gis tu ne gisatu leen dara, yéen a ko tey, waaw, yéen a xeex, xaw ma nanga nanga. Mais en réalité jullit njort bu rafet rek la mën a am. Ndax nag régime Macky Sall dafa am erreur yoo xam ni, non, régime Macky Sall dafa am erreur yu ñu doon def sax. Man dem naa taxaw ñu jàpp Oustaz Taha tey ba dóor ko ba toj bët bi, policiers yi ñoo ko dóor. Jàpp ndongo daara yi di leen dàq ci mbedd bi ba oto yi di leen bëgg fiir. Te loolu ci régime Macky Sall dañu waxante dëgg. Ndeye Saly Diop Dieng moo nekkoon ministre des affaires étrangères, ministre des affaires kii nu mu tudd, des femmes, de la famille. Xam nga ñu ne dañuy arrêté naan enfant de la rue, xale yi dañuy arrêté yalwaan bi. Yalwaan bi damay wax, ma sœur, dama koy wax chaque fois, dama koy expliquer mu leer. Yalwaan bi, xale yi bu ñu jàngee 4 heures du matin la ñuy jàng, la ñuy jóg jàng. Bu ñu jàngee ba ñu noddu fajar, bu ñu salaatoo, bu ñu julee fajar ba pare, xale yi dañuy yalwaani ndékki. Ndékki la ñuy yalwaani. Bu ñu yalwaanee ba 10 heures, 9 heures, dañuy duggaat seen kër yi si daara bi dem jàng alxuraan. Dañuy jàng ba 14 heures, bu ñu noddoo, bu ñu noddee tisbaar, ñu dem yalwaani añ. Buñ julee, buñ xoolal, buñ julee tisbaar ba pare, xale yi dañuy delluwaat si daara bi jàngaat 15 heures balaa ñuy génnaat gée. Reer la ñuy yalwaani. Ñii ñetti yoon lekk moo leen di génne. Waaw, tey fonds politique bi El Malick Ndiaye am, Ousmane Sonko am ko, Diomaye am ko, buñ ko teqoon songu daara yi, nga foog ne yalwaan du wàññeeku?
Moo ko day jeex.
Léegi système yalwaan bi lan la? Ngeen wutloo ay kayitu lan? Kayit yooyu ñoom mënuñu sensibiliser daara yi. Lan moo nekkoon programme bi? Lan mooy programme bi? Ñi ñooñu ñu jël uuf leen. Boo waxee ñi man contre ma kenn, xeexuma kenn. Tey ñi ñu jël uuf leen, def leen ay conseil bi, conseil religieux nekk seen i wet, ñoom leen tere ñu sensibiliser daara yi, taal oto yi.
Man moom ñoom
dem ci daara yi, compter leen, sensibiliser leen, jël sëriñu daara yi. Nañ jël fonds politique Diomaye bi, ñaata milliards la?
8 milliards.
Nañ jël fonds politique Ousmane Sonko, ñaata milliards la?
750 millions par mois su ma juumul de.
Bu El Malick ñaata la?
Kasaare ko noonu.
Groupe président groupe parlementaire yi, seen fonds politique ñaata la?
Yooyu
1 million et quelque, xaw ma. Yooyu yëpp bu ñu ko dajalee jël ko dañu ko dajaloon daara bu nekk, billaahi wallaahi, 50 millions boo ko defee, boo ko joxee daara yi dinañ organiser ba duñu yalwaan. 50 millions boo ko defee ci daara bu nekk, daara dañ organiser ba duñu yalwaan. Mais ñii ñoom ñooy ñan? Ñii ñooy ñan ba nga xamante ni ñoom, xoola yow, ñii lan lañ gënee Sénégal yi doon xeex, ñu leen ñuy dóor, ñi ñu tuur seen bët yi, ñu doon dee pour ñun lu ñu gëm ñun ñu dund ko te mënuñu ko dund, ñoom ñu nekk ci privilège bi nii.
Waaw, parce que ñoom nag ñu ngi nguuru nag.
Mais moom laa lay wax ni.
Ah, ñoom.
Léegi ñun Sénégalais, ñun ñi doon xeex ñun pour am stabilité ci kon suñu religion. Maanaam bu dee catholique yi ñoo am seen jàmm ci seen diine, bu dee musulman yi ñoo am jàmm ci seen diine, ñun li ñu bëgg muy suñu Coran bi nga xam ne moom lañ gëm, ñu fexe ba dugal ko ci école yi, diine bi officiel. Mais defuñu ko ba noppi, ñoom nekk ci privilège yoo xamante ni xool Ousmane Sonko bi muy dem keroog fële.
Jet privé bi.
Jet privé bi mu jël, ñu naan ay dañ ko ko abal.
Mais loolu gën a garaaw sax, bi nga abalee moo gën a.
Mais moom laa lay wax ni.
Loolu gën a garaaw.
Parce que bu fekkee ni homme d'affaires moo la abal.
Moo la abal.
Homme d'affaires moo la abal ci Malick Fou.
Ak lan lay xaar en retour? Ak moom lu ñu doon jaay? Ak Ousmane Sonko la moo ko tere jël vol commercial?
Mais Ousmane Sonko xoolal, indiwul xaalis, indiwul dara, di jël xaalis, di jël di dépenser rek. Xam nga nekk ci train de vie boo xam ne ñu ne kenn du ko ko wax.
Chaque jour mu sañse.
Ah.
Chaque jour mu.
Non, te boo wax ñu ne ay waxu santé, en réalité xam nga bu ñuy wax santé, ñun yow, ñun gars yi dañoo dàq santé.
Mooy yow.
Xam nga lan la bu ñu la waxee santé, xam nga lan la? En réalité ñoo jàpp ne xam ni santé defarul réew.
Déedéet, ak fu réew mi toll nii.
Ak fi réew mi toll, yow nga waroon jiitu ci kanam, wan Sénégalais ne man damay toroxlu ànd ak yéen maase ñu defar Sénégal, wàccee suñu bopp, xam nga ñu ànd li ñu am ko sug tuut ñu économiser ko.
Ba xam lu choquant mooy li nga wax, mon frère, parce que tey gis nga affaire sañ-sañ yooyu, xam nga ñoom loo leen wax lu leen laal, ñu jéem ko tourner en ridicule. Xam nga sañ-sañ bi mooy ñoom li ñuy jaay la.
Waaw.
Ñoom Voilà, ñoom dañoo nekk 10 ans opposition.
mais ñooñu ko jaay.
Boo xam ne ni dañoo woote toroxlu, ŋàññ caxat caxatee ak dépense yu rëy yi fi nguur yi di doon yoree, di xaste fondation Marème Faye Sall. J'espère que seen jabar yi duñu xëy suba laal fondation, xas fondation Marème Faye Sall, xas avion présidentiel bi.
Non. Oh.
Loolu ñu wax ko. Mais léegi ñoom ba ñu ñëwee ba tey, Ousmane léegi dafa soppali ku nekk benn mannequin. Tous les jours que Dieu fait, mu sañse, sol lu bees, fede yi ni photo ko, tasaare ko, daana yaa mën a sañse. Pendant ce temps là 99 % des Sénégalais ñi ngi xiif.
Ils parviennent pas à manger.
Ils parviennent pas, c'est-à-dire xool indécence boobu.
Non, loolu dafa yéeme.
Indécence boobu.
Xam nga, man mënuma, man ba pare yow déjà, man moom laa à chaque fois. Boo waxee te li gën a bon mooy boo waxee ñu lay indil Macky Sall quoi, naan régime bi fi nekkoon, régime bi fi nekkoon. Mais ñun bu ñu demee ba yéen régime bi fi nekkoon yéen.
Waaw.
Mais ngeen mel ñoom sax de, loolu gàcce la. Waxatuma laa nag yéen ñoom ñu tane leen yéen.
Wax nga dëgg de.
Yéen ngeen mel ni ñoom, parce que li ngeen doon politique, li ngeen doon campagne la. Yéen ngeen mel ni ñoom, gàcce la. Waxatuma laa nag yéen mënu leen sax yegg fi ñu yegg ñoom. Moom laa à chaque fois maa ngi gis de, maa ngi gis, maa ngi sant benn émission Tunkara la, mu invité Pape Malick Ndour ak beneen waay ju nekk Pastef. Même bu ñu amoon jom, dañuy bàyyi di débat ak Pape Malick Ndour.
Waaw, moo gën si ñoom nag.
Pape Malick Ndour yi gàcce yi mu leen di teg ëpp na. Mi ngi leen di jàpp, di leen banda barajay, di bundeel, di tourner, di toj bopp koŋ fii, di leen kon xale yu ndaw leen noggatu. Nañ bàyyi Pape Malick Ndour bi ñuy toogal. Niveau Pape Malick Ndour ci état, ñoom amuñu ko.
Attanuñu ko, dëgg la.
Comprendre ñu ko ni da ngay sa bopp.
Attanuñu ko de.
Nañ bàyyi Pape Malick Ndour mi ñuy xëccool. Pape Malick Ndour boo man de Pape Malick Ndour su ma nekkoon ma Pastef, bu ñu ma woowee débat Pape Malick Ndour day metti. Mais parce que en réalité, parce que Pape Malick, man dama gisul benn yoon boo xam mën nañ dékku waa ji quoi. Ousmane Sonko si boppam ñemewul toog a Pape Malick Ndour débat.
Dafa ko xalaat.
Du ko def. Diomaye du ko def.
Su moom musu ñeme débat.
Kon Pastef, bàyyi leen ñoo leen saraxee, du ngeen bu leen nangoo nekk ay nagu sarax. Te saa bu ngeen toogee ak moom, Sénégalais yi gën a comprendre ni yéen xamu leen, mënu leen. Xoolal ma sœur, dafa am lu ma nangu de. Xam nga, man nangu naa ko de. Ñoom bëgg nañ de.
Mais mënuñu.
Bëgg nañ de. Mais dañoo mënul.
Mënuñu de.
Te olof day wax mu ne jéemtale gàcce amu ci. Mënu leen, c'est-à-dire ñun on est d'accord, mënu leen. Mais dama ne, mais réew mi dafa nekk réew moo xam ne yow soo musaan dem mënoo, da ngay waxtaan ak nit ñi.
Mais voilà, ci njëkk.
Ah, des fois da nga naan jékki-jékki ñu ne di olof dana wax da ngay waxtaan ak sa njëgënaay, waxtaan ak sa njëgënaay, xam nga lan la? Waxtaan ak ñeneen ñi rek la de.
Dëgg la.
Dem ndànk, taal sa oto guddi ndànk, dugg jëm tele, gàcce amu ci.
Dëgg la.
Dem seeti benn kilifa feneen ak feneen, toog waxtaan ak moom neneen.
Wax sa toogaay.
Vraiment réew mi ñun mënatuñu, dimbali leen ñu ngir Yàlla war a suurlaay, ñu dimbali leen, parce que nag mënuñu jël Sénégal teg ko seeni loxo ak li fi dee ak li fi xew yëpp, te Sénégal mënul dox. Am na ñoo xam mën nañ leen jàppale te duñ ci feeñ.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne am nañ sutura ci dëkk bu ngeen demee gisee nañ leen jàppale te duñ ci feeñ. Lenn rek moo leen dara tonal mooy coxor gi ngeen nekk di manifester.
Moom la ñëpp bàyyi.
Coxor gi ngeen nekk di manifester sans vergogne, sans gêne. Jàpp nit ñi injustement, jàpp nit ñi tëj ci kaso bi, jàpp justice bi di ko utiliser loo xam defu leen, libéré wu leen justice sénégalaise, nekk ci seen fonds politique. Ba léegi maa ngi koy wax fii, nangu leen def, nangu leen publier seen déclaration de patrimoine.
Ba tey.
Ba léegi ni Ousmane Sonko nangu publier déclaration de patrimoine am ba léegi nii. Te loolu duñ ko jug di fàttali, duñ ko jug di yeesal, duñ ko jug di waxaat, duñ ko jug di gën a leeral de. Ousmane Sonko duñ ko noppal mukk tant que publier déclaration de patrimoine am, duñ ko bàyyi de.
Fas ko yéene nag.
Parce que maa ngi dégg ñu naan benn waaye naan 2019 Ousmane Sonko defoon na publication, de publier na déclaration de patrimoine.
Ak naa n'est pas obligé mu kii ko.
Mais man xam nga laa bëgg xam, 2019 kan moo ko laajoon mu def ko?
Kenn laaju.
Lan la nekkoon boobu? Ban responsabilité yoroon ci réew mi 2019 ba jon Yàlla tey ji matul 6 ans?
Ah.
Ah yow, 2006, 6 ans, li fi xew ci diggante bi yëpp.
Ak moom fu mu toll, tolluwaayam.
Ma sœur, dama lay wax benn affaire, xoola.
Waaw.
Maa lay wax lu jàppal, tiens-toi bien.
Ñëwal.
Parce que bu ñu réussir nii, ah non, dina ma, mais parce que dañu doon jël juróom dërëmu jaaykatu caaf yi, kañot yi, jaaykatu jën yi, jaaykatu géej yi, jaaykatu keccax yi.
Yow nga dëkk fat naa. Seen yaakaar.
Coono sénégalais yi, xoola marché yi, ñëpp a doon cotiser. Yërëm Ousmane Sonko, ñëpp def ko yaay. Kër goo dugg ñëpp a ngi koy jooyle.
Ñëpp ba ñëpp am espoir.
Est-ce que comprendre nga, nit ñi dañ doon cotiser quoi, cotiser. Man mii sax, man Pastef, man nax nañ ma, jël nañ sama xaalis.
Ay cotisé nga ba sonn.
Ñun ñëpp a cotiser, ñëpp a doon cotiser. Xoola sénégalais bi gën a jaaykatu fonde bi sax da doon cotiser, jàpp ni Sénégal fii lay jaaree defaru. Ousmane Sonko bu génnee conférence de presse, nekk ci Macky Sall, nekk ci régime bi, nekk ci nu ñuy consommer àllu réew mi, nekk ci réew mi, àllu réew mi dañ koy yàq, nekk ci mbay mi, nekk ci àll bi. Xoola instant yi nii ñi ngi dugg si kii bi, ci mbay yi ñi ngi dugg si
Inondation ba ci hivernage bi.
Hivernage bi ñu dugg nii, est-ce que xam nga gars yi jot na, est-ce que jot nañ semence yi? Est-ce que dégg nga ay distribution semence ak yooyu?
Man ke li ma dégg mooy Cheikh Tidiane Dièye te génn dañu teel prévenir ne xam nga dañ ne dafa newoon nawet bee, nawet daaw, nawet Macky Sall, mais bii moom teel ñoo prévenir ne nawet bi dina metti lool lool lool, te nag ñoom mënuñu si dara ndax condition climatique yi la. Moom teel ñoo araftu moom.
Léegi nag man, léegi nag bu fekkee ni ñun dañu doon xeex pour Sénégal nag vraiment ñu jóge ci nawet bu metti, ñu jóge ci jafe-jafe dund bu cher, jóge ci carburant bu wàññeeku, jóge ci électricité bu jafe, jóge ci économie réew mi xaw a ñoŋ ñoŋ tuuti. Yéen loolu yëpp, Macky Sall, malgré liñ ko doon sikk ak liñ ko doon ŋàññ yëpp, moom téye woon na loolu. Téye woon na ko. Yéen mënu leen ko téye, mais gore leen quoi. Gore leen, ngeen taxaw, ngeen jàkkaarloo Sénégalais yi, ngeen waxtaan, ngeen ni mënu leen. Ñu organiser ay élection, ngeen démissionné. Ngeen dem, ngeen bàyyi ñu suñu réew, ñu waxtaan xool kan la ñuy falaat. Boo leen defee élection suba suba, man candidat laay nekk, du ngeen gagné dara.
Ak man mi tamit, mais
Tous maa leen di gagné man. Maag Sonko kese ñu dem élection, ma gagné ko.
Mais ñoom sax dégg naa sax ñoom dañoo bëggoon a kii régi xoolee li ma bind. Ma dégg naa sax xoolee ngeen def ko léegi, dégg nga. Dégg naa ñoom dañoo naroon sax ci seen xel mu dal anticiper les kii ya local ya, mais bañ demee ba xel yedd leen, génn nañ si nag. Mais beneen bi tam, mon frère, mooy bëkk démb déggoo député bi Cheikh Thioro Mbacké?
Non, dégguma ko, lu mu waxati?
Dane El Malick ci coowal oto yi, mu ne El Malick ñi koy ŋàññ ci fi réew mi toll, mu bëgg a jënd député yi, kenn ku nekk ay oto yu 50 millions.